Alors derrière moi mu ngi def ay xujur xajara, ma woon leen ko. Eh non, waxuma la, waxuma. Da ngeen tricher. Waxuma la de yow.
Am chance sax.
Bon.
Yow da nga teel a dem yow tamit.
Tricheuse. Bon, may wax Alfi, may wax Alfi, ah, may wax Alfi, yow nga foog ni yow laay waxal yow bijou.
Ah, yow tamit. Yow da nga ko waroon a tiital.
Eh eh eh.
Yow foo de.
Man foofu ma de, lu leer laa la wax. Voilà. Waa Alfi, yow tey noo def nii yow? Waaye noo sonwee nii yow? Non mais il faut nga génn ñu gis sa robe, ah, il faut nga génn ñu gis sa lu baax. Du robe tay baas la, non? Waaw, génnal nga temp nag, jéggatal.
Waaw, tay baas.
Waaw, jéggatal, jéggatal, jéggatal. Dooleel fii ba fële nga jéggat nag. Waaw, jéggatal.
Macha Allah.
Ay ca jéggat, demal.
Sa weer toog na.
Waaw.
Weer bi weer.
Waaw. Waaw, Iba yaba Iba Iba. Waaye ni nga def tey, ah, parce que xam nga ni lekk yi léegi mu jeex.
Waaw, léegi mu jeex.
Ah, koor gi séntu bu njëkk bi paraît-il tey ci guddi la. Alors suba la ñuy woor, la ñuy um koor wala ginnaaw suba. Mais daal en tout cas tey ci gàttal mooy séquence cuisine bi mujj avant weeru koor gi, même si y aura d'autres émissions de cuisine yu ñuy décaler avant ndogu bi di am, parce que préparé nañ leen programme bu amul fenn ci télévision ci biir koor gi. Yéen a ngi gis bande annonce yi, am na yi ñu wone gul sax moo ëpp yi nga xamante ni wane nañu ko actuellement. Alors tey nekk pour terminer, defaral nga ñu menu bu riche.
Waaw, bu riche, Pape Cheikh.
Waaw.
Donc aujourd'hui on aura une brioche farcie.
Brioche farcie.
Brioche farcie la ñuy terminer.
C'est-à-dire même ci biir koor gi mën ngeen ko defal seen kër.
Ah ouais, Ouais, c'est bon, idée bu kii la pour ndogu.
Di ko def ndogu, ah.
En plus c'est facile à faire.
C'est facile à faire, ah. Ok, donc nu mu tuddati? Brioche farcie.
Brioche farcie.
Ndaw farine.
Tout à fait.
Kon ba ci kanam.
Ba ci kanam.
Ñu bàyyi la nga nappaaji sa farine.
Waaw, ma dër ko.
Ay di koy dër.
Waaw.
Ay ci dëral. Dëral ba mu neex. Voilà. Dëral.
Nii rek.
Waaw, dëral. Dëral, ay ca dëral.
Nii rek.
Akay.
Soo ñëwee rek ma wax la, ma wan la yu koy.
Waa ji de bu la tooñee xam naa nii nga koy dëree.
Nii laa koy def, Pape Cheikh.
Voilà, dóor. Allez, ñu jël leen aussi ci téléphone bi ci 88 628 22.